Ngi liggéey, mais da ngay gis nettement que ni yenn aspects yi nga xamante ni ñu ngi koy avancer toujours, doo gis kenn koo xamante ni wala ñu koy relater quand même.
Comprendre ma, Khalifa.
Comme par exemple acte yi muy teg di wàññi yenn yi nga xamante ni dafa diisoon comme li mu def nii, mais toujours ñi fi nekk ci ay médias, li ñuy gën a relater bokk na ci acharnement wala manipulation bi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku.
Mais Macky Sall dafa fowee réew mi moom ñu fi nekkoon avant muy dem. Loolu moo tax mu def ay augmentation yu teguwul fenn, prolonger ay fonctionnalité nit ki koo xam ne dafa liggéey ba war a retraité, nga yokkalaat ko yeneen at, wala nit dem liggéey ba retraité, nga dem jëliwaat ko, indiwaat ko, tegaat ko. Yooyu dafa xaw a doy waar. Jël ay nit soppi leen pratiquement ay demi-dieux, ay yàlla yu ndaw, ci def ko benn, jox ko benn takk tel ndomba tànk boo xamante ni da nga koy permettre lu ko neex def, ñuy toog di menacer nit ñi, ku ñemee génnal, ku génn daañu ko deflante ak yow, ku ñemee defal ni. C'est-à-dire que jël réew mi jox, jël ay nit réewloo leen a réewloo ba ñu jéggi dayoo te doo xam lan la. Yooyu yëpp nag tey mu defoon ci wàllu yokk ay salaire, ci ay wàllu doxalin bu méngoowul ak yoon, mais sa waay dañ ko fiy jëlee. Dañ ko fiy jëlee. Indi fi ay changement, fay nit ki fay boo xamante ni bi jaaduwul ci côté salaire, augmentation yoo xam teguwul fenn, alors que ñi liggéey nekk fi di souffrir, di sonn. Jàngalekat yi di grève, di perturber njàng mi, ñeneen ñi nekk fii di yëngatu. Yow nga jël nit ki defal ko ay privilèges yoo xam ni kenn comprendrewul. Mais sa waay, président bi lay remplacer da koy dindi. Salaire jabaru ambassadeur yi, Diomaye da koy dindi. Jabaru ambassadeur mën na am indemnité ci kaw privilège bi mu am, le fait mu am passeport diplomatique, le fait mu nekk ci suufu couverture diplomatie sénégalaise, mais ça suffit. Jabaru ambassadeur luy yoonam ci suñu doxalin ba muy fayee ko?
Jabaru député.
Mais kon kay jabaru ministre dafa fayee ko.
Ah, dëgg dëgg.
Mais kon kay jabaru Diomaye, ay soxnaam dañoo di fayee ko. Mais yow, affaire caaxaan yoo xam doo comprendre, yow jabaru ambassadeur lan mooy yoonam ci suñu koom-koom? Et am nañu ko doon, am nañu ko daganal, am nañu ko saluer, rafetlu ko.
Le fait que ñuy fayee.
Non, parce que ñoom nañu am rek moo leen arrangé. Seen yoon ci lu keesu Sénégal antan, seen yoon ci lu keesu Sénégal antan. Bàyyi, waxuma la ay jabaru ambassadeur, mais suñu ambassade yi ñun donc personnel ba fa nekk, ngand bi mu ngand dong te ñépp Sénégal di leen fay, mais loolu dafa jéggi dayoo. Ponkal yi fa nekk dong, ma ne lim ba fa nekk bëri gi mu bëri, Sénégal di leen fay, mais loolu Sénégal antanu ko. Dañu war a xool ci ambassade bu nekk, ñu xool ñu fay liggéey, nan lañ fay liggéey, seen ay taxawaay ak yépp. Bu fekkee yow da nga am ambassade fenn, mu polariser yeneeni réew, bi mu leen polariser, ñu nekk ci réew yooya bu ñu soxlaa kii passeport duñ ko am, ça n'a pas de sens. Am na Sénégalais yi nekk ay Bahreïn, ay Abu Dhabi, 5 ans yoo xam mënuñoo ñëw Sénégal parce que amuñu passeport. Am na ay Sénégalais yoo xam ne ñu ngi France gii gën laa jige, xëy na léegi mu réglé wu, mais dañu doon am problème mu am passeport. Passeport bi, talon bi ñu koy defaree jógewul Sénégal. Di marché boo xam ne kenn xamul nu ñu ko joxee. Yow, dëkk bi Macky Sall da ko jëloon def ko nu mu ko neexee.
Est-ce que Macky bëggoon na Sénégal?
Voilà la bonne question, c'est une bonne question. Est-ce que bëggoon na Sénégal? Loolu lu xel mën a nangu la, parce que bi mu toogee Sénégal, sama waay yi mu njëkk a xalaat mooy dem ay tugal. Li mu njëkk a xalaat mooy wane carrément ni képp ku contre France, man sama combat ak yow mooy combat ak yow, combattre ak yow. Gis nga Ablaye Wade, ay jamono dafa xawoon a tëj ay portes yu bëri ci France, ubbi ay portes ci pays arabes yi. Dem ay Arabie Saoudite ak beneen côté Asie, dem ay Japon, ubbi ay partenariat ak Chine. Mais Macky bi mu ñëwee, yooyu yëpp dafa mel ni da ko doon déranger. Moo tax question mooy li nga wax ni est-ce que bëgg na Sénégal, c'est une bonne question. Mais heureusement moom nekkatu fi.
Te ki fi nekk dina teg réew mi ci yoon. Donc décret bi mu jël démb ak yeneen yi muy jël, dañ xaar yeneen yi muy jëlaat. Khalifa, nomination wu ci bopp direction ak agence yi nekk Sénégal tey liggéey, daanaka weesoogul 10 %. Des na. Am na ñoo xam dañoo foog sax dañ leen a fàttali.
Fàttewuñu leen.
Beneen bi gën a graaw, am na ay DG yu ñu remplacé ba léegi nii nangooguñu def passation de service.
Ñoo xam ne defee sax yàggul.
Ñooñu moom dañuy xaru. Am na ay DG yoo xam ba léegi nangooguñoo def passation de service. Dañuy gént dong nag, dañuy gént. Fii moom couleur Macky Sall, siège parti bi sax des na ko lijjanti. Waxuma laa kum fi tegoon takkal la ndombal tànk.
Ñoom xanaa yëguñ ne dañ leen a wàcce.
defaloon ay Ah.
Xanaa yëguñ ne dañ leen a wàcce.
Ah, dañuy xaar xëy na ki leen di remplacer ñoo présenté aussi. Xëy na loolu la ñuy xaar. Bàyyi leen foofu rek, dañuy gént. Dañuy gént. Képp ku amoon avantage boo xam ne normalul, réglementé wul, Diomaye dana ko dindi, maa la wax loolu.
Ñu toll ci retraite te ñu bàyyi leen ci yenn postes yi.
Dañuy dem retraite.
Loolu nag moom moo bari.
Ak a fee bari.
Ñoom ñëppay dem retraite. Non, am na yoo xamante ne bii dañuy foog ni dañuy dem retraite, mais parce que duñu sax ay fonctionnaires au Sénégal en fait. Duñu sax ay fonctionnaires au Sénégal en fait. Boo jëlee dem si Yàlla si Yàlla, Yàlla yërëm ko, yokk leeram, Ibrahima Ndiaye bi mu retraité woon bopp Ageroute yàgg na trop. Kii Diallo ki nekk ICS bi mu retraité yàgg na. Alassane Diallo. Mais ICS, est-ce que Sénégal moo ko moom? Ban pourcentage la ci Sénégal am? Bu fekkee moom arrangé indien yi nga xam ñoom ñoo ci dominé. Bul fàtte ni ñoom seen patron temps yi passé nee na cëpp ñëw na Sénégal semaine bi passé. Ñëw bu gaaw ICS. Seen patron ñëw na fi ñëw bu gaaw boo xam ne est-ce que def na fi sax ay waxtu yu néew la fi def.
Te ñu ni seen contrat de septembre la.
Xam nga nag Sénégal, milliardaires yi nga xam ni Sénégal leen def ay milliardaires, ñu ni soi-disant nañ fi investir comme ay groupe Ben Laden, comme ay nu mu tudd sax xaw ma nan Nori, muy ñooñu moom ICS, comme ñii moom ay pari foot, carte xaalis gi nekk Sénégal. Seeni boss bu ñu ñëwee fii bàyyi du ñu wàcc de. Des fois seen réunion ci jet privé bi lañ koy tenir ak ñi ñi soxla, wàññeekuwaat dem ñibbi. Duñu fi sax naan suñu ndox, duñu sax dugg suñu hôtel, parce que luxe bi ñu soxla xëy na ñun amuñu hôtel yu mel noonu. Ah, dama ko foog donc. Mais yooyu yëpp dafay changer, parce que bu fekkee nawloo Sénégal te say milliards di fi jógee, bis bu gouvernement bi dóoree ci table yi pour xoolaat contrat bi, di nga ubbi sa buntu wax ak moom, ça c'est sûr. Loolu nag nañ toog xaar. Diomaye xam na bu baax, Ousmane Sonko xam na bu baax, képp ku retraité bi yow nga lem say bagages.
Xam ne di nga wàcc.
Mais El Hadj, tey lobby yu mel noonu tey nga xam ni seen intérêt Sénégal leen.